Ki jàkkaarloo ci li ñu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu. Mën nañu wax sax ni mbokki àdduna wërngal këpp ñoo ngi leen di nuyu, di santaat Yàlla ci bam ñu mayee ñu mën noo indil koo xamante ni mën nañoo jàpp ni xéewal la ci biir xéewal yi. Ndax suñ ko waxee, doomu aadama kenn ku ne xam na ni am na loo xam ni moom ñoo ànd ci mënta ñàkk, suñ boroom lëkkale ko ak moom, muy wér ak wéradi, waaye itam indi ay saafara yoo xamee ni doomu aadama bi su fa jaaree am ay tegtal, mën naa dem ba loolu Yàlla suñu borom dogal lépp mën a saafarawu ci kàttanu suñu borom. Moo tax tey ñu am mbégte lu yaatu indil leen koo xamante ni jàngalekatu alxuraan la, sëriñ daara la, yor ay daara, waaye itam di koo xam ni li mu nekk tey mën nañu jàpp ni da koo doon ci ay waajuram. Waaye ndax dana doy ci biir waxtaan bi dinañ xam ni ndax doon ga rek doy na ko, dafa gëstu ji wuti xam-xam ba mën a ñëw nag di saafara jafe-jafe doomu aadama yi, rawatina ci li nga xamante ni mooy wàllu lasraar di ñaan. Yaakaar naa suñu waxee lasraar, jamono ji ku jóg, Moussa jóg ni day ñaan, Paate jóg ni day ñaan, kii jóg ni day def lasraar, keneen ak keneen naka noonu. Ndax pëccxoo bi ci am dana tax duñu xàmmeeti ñi nga xamante ni dëgg-dëgg ñoom ñooy mbër yi. Kon tey ñu jàkkaarloog mbër waada koo xamante ni taxawaayam rafet na, kilifa yépp nangu nañ ab xam-xamam ak itam ni mu mën a jëflanteeg doomu aadama ci maslaa, mu di Serigne Cheikh Lo. Serigne Cheikh Lo doy na rek ñu ni Serigne Cheikh Fall Baye góor lañ ko tuddee. Ca ñu wax ne ku ñu tuddee nit da nga jël ci moom juróom-ñaari jikko lu mu néew néew. Kon benn rek su ko jëlee Serigne Cheikh Fall Baye góor doy na sëkk. Kon jar na sax mu am xaas joo xamante ni ak jagle la. Waaye itam loolu doyul, ñu ni way juróom Serigne Cheikh Lo Gossas la, mi nga xamante ni ñëpp xam na ni université la woon ci wàllu lasraar, di ko jàngale, génnee kàngam, génnee boroomi xam-xam. Moom mii mu di am caatam. Ca kenn ku nekk xam nañu nag la kilifa ga waxoon rek: saa yoo bëggee xam ka mujj ca néeg ba, laajal, soo bëggee xam ne ni ca néeg ba, laajal ka mujj ca néeg ba. Serigne Cheikh Lo mii di caatum Serigne Cheikh Lo Gossas. Serigne Cheikh Lo Gossas moom di way juróom, jàpp nañ ni génne na sax ay téere bind ko ci wàllu lasraar, nit ñi di ca sukkandikoo. Tey doomam moo ñëw tey fas yéene ñoo indil waxtaan wi le. Ñu fas yéene nag dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ca luñ ci wax itam yëkkatiwuñ ko ndax jóg na ba pare, am na la muy am ba pare, waaye xett li jaam ñi moo ko tax a jóg, ndax yonente bañ koy yónni looloo ko taxoon a jóg. Serigne Touba naka noonu, xett li nit ñi rek ko taxoon a jóg, waaye itam ñii nag nekk seen représentant yoo xam ni ñoo leen représenté ci kaw suuf. Kon Serigne Cheikh, ñoo ngi leen di.
Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A'uuzu billahi min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne moo jiite taifal muridiya, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom mu yàggal ko fi te it mottalil ko ba mottalil naal yi nga xam ne yéene na ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Di nuyu kazalika mbooleem turux yi nga xam ne ay turuxi diine lañ nekk ci réew mi, te it lépp seenu yëngu ak seenu dal lépp nekkul lu dul ndami lislaam. Te it bennoo gi ñu bennoo, Yàlla nañu ko Yàlla boole te gën koo dëggalal, ndax sun borom loolu la wax: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Te it ci tarixa yi nekk ci réew mi ci loolu la nekk. Serigne Moussa, ñu ngi leen di fay site internet bi nga xam ne ñu ngi tudd waa Timis TV, di leen ziyaara bu baax te di leen rafetlu seenu teewaay ci sun diiwaan, te ji ñaan sun borom defal leen tawfeex, te it ñaan sun borom li nga xamee ne ñu ngi ko seq muy ay laaj ak i tontu, Yàlla nañu ci sun borom defal fatxun qariba, te it defal ñu ci nasrun gu jógee ci sun borom, incha allahu rabbi, ba li ngeen ci taamu woon ba tax ngeen déplacé wu ñëw, sun borom may leen ko ci.
Ok.
Mu mel ni nuyoo bi rafet na. Li tax nag ñuy déplacé wu ñu fekk si la, dañoo gis ni ñi tëbandoo bëri na, ñi jóg bëri na, ni dañuy def lasraar, dañuy ñaan, di nax nit ñi, di jël seen alal, di jël seeni koppar, ca kenn mënu ci ñoom dara. Ca ndekete am na ñoo xamante ni ñi ngi toog fas yéene nag lan dimbali askan wi, ku mel ni ki yow ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey moo tax yow ñu ñëw fas yéene ànd ak yow jotaay bii ñëw fekk si la. Tey dañoo bëggoon nag nga donte ne tudd naa dara ci sa jaar-jaar, ñu bëggoon a xam nga wax ñu rek kan mooy Serigne Cheikh Lo ci njàngam ak itam taxawaayam ba tey Yàlla dogal lii.
Waaw, ñun moom loolu dinañ ci am mbégte lool, ndax dañoo judd doon ay jullit te sun borom digal ñu ni nan ko jaamu, nan ko xam njëkk ñu koy jaamu. Daa ci teg ni suñu ko xamul naka lañ koy jaamoo. Loolu ñu sukkandiku ci Rasulullah li mu wax ne utlubul ilmi walaw bi siinin. Ñu xam ne sàkku xam-xam lu war la ci jullit bi. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag mooy suñu buntu ci yoon ci lislaam, nga xam ne sun borom dafa wax ci Alxuraan daal ne rafetal leen ci seeni wayjur, na ngeen leen def, na ngeen leen yërëm comme ni leen yërëmee ci ndaw. Ba pare dellu si feneen daal ne na ngeen wut ab sëriñ. Kon Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu wasila dañoo dénk ci xam-xam. Ba tax na loolu ci leen demee daal di góorgóorlu ci njàngum Alxuraan. Donte mokkal Alxuraan fardu kifaaya la. Fardu kifaaya nag buñ ko waxee mooy iza qaama anil baadi saqata anil baqina. Su ko ñenn mokkalee ci jullit ñi rek wàcc na ñeneen ñi. Ñu góorgóorlu ci ba noppi ci njàng moomu. Biñ paree nag ñu dem jàngi sharia. Jàngi sharia ji ñu ngi ko jiitale ci ay téere majalis. Njëkk nag liñ ci jiital mooy téere sëriñ bi. Day dalee ci Tazawudu Sigaar ba ci Masalik. Ginnaaw bi loolu nag ñu jàngee nag ci Al Azhar ba am ak fatxu ba àgg ci gaaya bi nga xamee ni boobu la jamono yooyu boobu ku fa àgg rek mooy gaaya bi nga xam ne mooy gaaya bi nga xam ne moo gën a matale ci njàng mi. Ñu taxawlu foofu, boole koog nag di gëstu. Loolu di loo xam ne si ñu góorgóorlu ci ba am ci baccalauréat arabe ci Al Azhar ak ci sunu fekk lu jiitu loolu jàng nañ ci yeneen téere yoo xam si ay téere majalis la. Waaye téere yooyu buñ ci jiitalee njàngum sëriñ bi ba pare dañoo dem jàngi yeneen téere arab yi mel ne Muxaddimatu Xisiya, Asmawiya ak yeneen téere yoo xam si mëne su ko lim ci jotaay bi ndax xat gum xat. Waaye loolu lépp ngir njëkk jàng sariya. Waaye njàng moomu nag leen ci jiital dañ koo jàng ngir diine, ngir jaamu ci Yàlla. Ndax sëriñ waaye jànguñu ko ngir werante, jànguñu ko ngir diine tante. Ndax Sëriñ Tuubaa daf ne utlubul ilmi wala tabahadul fuqaha. Te it yonent bi ne talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima. Ci loolu lañ sukkandiku dem jàngi xam-xam ba man cee jaamu Yàlla, man cee jàng, man cee jàngale. Ok.
Waaw, di lu am solo. Ndax tey soo seetloo nit ñi suñuy sàkku xam-xam wala ñuy fexee def lasraar wala ñuy def lala lu mu mën di doon, werante ak yaani ma maani la moo fees dell tey suñ jamono ji ñu toll. Ak itam xuppaate bi ak xëppaate bi bari lool ci jamono ji. Kon tey suñu gisee itam sa taxawaay, ñu bëggoon a xam lan mooy lasraar.
Waaw, xam nga loolu dinañ ci sawaret. Ilmu lasraar moom ilmu la ka baad yeneen xam-xam yi.
Xam-xam la.
Xam-xam la ci comme yeneen xam-xam yi. Waaye nag comme xam-xamu lasraar dafa bëri xam-xam yoo xam ne si yu ci daje.
Yu ci daje.
Ndax xam-xamu lasraar dafa nekk xam-xam boo xam ne si minal mumkin nga bokk na ci li gën a jàppandal mooy nga xam ko. Nga xam ni kalima bi mooy asraar, te asraar ay secret la.
Ay secret.
Waaye secret yooyu nag dafa am yoo xam si ay ajza yoo xam si juz bu ne muy pàcc bu ne am na lu muy leeral. Ilmul asraar ëmb na ilmul xaatim, muy xam-xamu xaatim.
Xaatim.
Xam-xamu xaatim tamit xam-xam la boo xam ne si bala nga koo xam, li ci gën a jàppande mooy nga jàng ilmul xisaab. Ilmul xisaab Xam-xam la spécial boo xam ne si moom it mën nga koo jàng ba xam ko. Dana jàpp bokk na ci li nga xam ne dina mën a tax sa jàng ci xam-xamu xaatim boobu gën a jàppandi. Ndax dina tax nga mën a calcul. Muy bokk ci tamit ilmu nujum. Ilmu nujum doon xam-xamu biddiw.
Xam biddiw.
Xam biddiw mooy tabia nit ki. Xam maarifa tabia nit ki, kii lan mooy rawxaanam. Nga mën a xam nit ki lan mooy rawxaanam, kañ la gane àdduna ak lu bari ci mbiri boppam nga mën ko cee xam. Nga mën a xam tabia bi naari la muy sawara wala ma i wala ndox, wala nga xam tabia bi turabi la suuf wala hawa i wala ngelaw. Loolu mooy bokk na ci muy xam-xamu ilmu nujum. Mu bokk ci tamit muy ilmul adat. Mooy xam adat. Mu ilmu adat moom ba tey da ngay dellu ci xam-xamu xisaab. Waaye nag loo ci gën di xóot xisaab it, xam nga am na ci bidaaya fooy tàmbalee. Ci ngay foofu xisaab lañ ko tuddee. Waaye am na fooy jàll dootuñu ko tuddee xisaab, riyaadiyaat lañ ko tuddee. Muy mathématique. Kon loolu di xam-xam ci wàll ay xam-xam. Mu desit beneen pàcc ci ilmu lasraar bu ñuy wax ilmu ramlu. Muy loo xam ne si ci Seydina Jibril la njëkk a wàcc, ñëw ci Seydina Idrissa. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ilmu ramlu xam-xam la boo xam ne si yonent yi dañ ko daan xam. Muy xam-xam boo xam yonent yi dañ ko daa xam, waaye ñoom dañ ko daa pratiquer xuttatu xutta. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne dañ ko daa tomb, am na ci ñoo xam si dañ ko daa rëdd, am na ci ñoo xam si dañ ko daa jëfandikoo ci yeneen anam. Waaye muy xam-xamit boo xam ne si bu yaatu la, boo xam ne si Yàlla dimbali na ci yonent yu baree bare ñu xam ko. Te it Alxuraan dafa am fu mu saraani allama al insaana maa lam ya'lam. Dafa wax ni dafa mel na loolu maanaam liñ ci jublu mooy ilmu ramlu, mooy sara gun koy sara. Mu bokk ci ilmu xaatim. Yàlla defal ci Seydina Suleymaan xikma boo xam si musu koo def ci beneen yonent. May ko ci loo xam ne si mayu ko ci keneen. Ba bari fi boole ko ci nag fii mu defal ko ci ay ajaib yoo xam ne si yu yéeme la, yoo xam ne si ak i mbir yoo asraar yoo xam ne si yu nëbbu la ci ilmu xaatim boobu. Te suñ borom jagle ko Seydina Suleymaan moom, nga xam ni nit ki mën na see jariñu lu bari, nit ak jinne di ci sukkandiku. Kon lasraar li mu ëmb dafa bari. Yooyu ñu junjagun yu bari, benn bu ne mënees na cee sara daanaka lu jeexal émission bi. Waaye day xam-xam bu ñuy jànge. Ñun nag ci côté boobu sunu wayjur sëñ Cheikh Lo, kenn ku ne xam na ko ci lasraar. Bari na ñoo xam ne si tey ñu ngi ci nguur gi wala ñeneen ñoo xam si ba ci président Abdoulaye Wade ci laay tàmbalee, moom mi nga xam ne moo fi ñii fi nekk ay doomam lañ. Moom xamoon na sëñ Cheikh Lo bu baax ci wàll woowu ak yeneen kilifa yi diine yoo xam xamoon nañ ko. Bari na ay mbëri lasraar yoo xam si ñoo xam si lañu yor ci moom lañ ko jànge, ndax dafa bind ci ay téere yoo xam si yu bari lu mel ne man baa usulul raml da ko bind. Ilmu xaatim boobu ma lay wax it da cee bind ab téere tudde ko Muntahal Bayaan, saraa ko. Te leeral ko ni mu ko leeralee, muy lu leer naññ, ak yeneen téere yoo xam si da ko toj bind ko ngir ñu mën cee jariñu ci lasraar. Kon loolu nga wax ni xam-xam la bu ñuy jàng. Waaye xam-xam la tamit bu mën a donn. Waaye donn gi ñu koy donn, dañ koy donn ci ak njàng. Njàng, ndax li Seydina Ali di wax ne al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu baytal azzi wa sharafi. Xam-xam dina yëkkati bay néeg bu amutu keno, mooy fu ñu ko yaakaarewul woon. Foofu xam-xam bu fa feeñee, néeg boobu dañuy siggi, askan woowu dañuy siggi. Waaye réer it dana daaneel néeg boo xam ne si xam-xam lañ fa yaakaare woon. Waaw kay.
Am na solo. Mu mel ni kon ñaar yëpp wax nga ni mën naa nekk. Nit ki mën na koo donn, waaye teewul bi nga ko doon ci say waajur ba pare, dangaa dem jàngiwaat, gëstu ci sa waajur, gëstu ci téere yi bind, ba ñëw tey mën a taxaw doon mbër kaamil moo xamante ni ñëpp gis nañ ni Mbokk yi ñu ngi bàyyi ko fenn fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew di la seet si. Mel ni sax da ngaa mujj biir dëkk bi ak biti réew mi. Ñëpp xam nañ la xamee ni koo xamee ni dañ lay xëccoo. Léeg-léeg ñii ni Touba, léeg-léeg nga nekk Colom Fall, léeg-léeg nga nekk Gosaas, léeg-léeg nga nekk Dakar Sacré-Cœur 3. Yëpp nag ngir saafaraal nit ñi li nga xam ni moo nekk seeni jafe-jafe, seeni tawat ak yu mel noonu. Suñu jamono nag de nekk jamono ju lëndëm, ñi yàq bari lool. Ca tey li nga waxtaan dañoo bëgg dugg ci xam-xam bu baax a baax, waxtaanee xam-xam. Ñi yàq bari. Tey diw dina jóg, ñu ni ko du yegg fa mu jëm. Diw dina def nangam, dañ koy kii du yegg lam war a def. Ndax da nga am nga taxawaay ci côté boobu boo xamante ni tey nit suñ kuñ gàllankoor ak luñ ko mën a gàllankoor ak yu mel noonu, da ngay taxaw ci wàllu wërsëgam, ci wàllu leen ak leen pour nga mën koo saafara.
Waaw, xam nga doomu aadama dafa am yoo xam si sun borom daf cee noppi. Ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ni naka kenn ku ne ci yéen dina nekk toq mandiwu arbaina yawman, 40 fan. Arbaina yawman mu nekk mudaatan. Arbaina yawman, 40 fan mu nekk toq mandiw, 40 fan mu nekk lumbu deret, 40 fan tamit mu nekk dogu yàpp. Ginnaaw loolu nag ñu yabal ci moom malaika, wa yanfuxu fihi ruux, mu wal ci moom ak ruux, def ci moom ak ruux, bind ci kooku saqiyun kuy texe la, am saqiyun kuy texe di la, am saidun kuy texe la. Dégg nga, bind tamit ci bi kat bi wër rizqihi, muy bind wërsëgam. Ndax bind tamit kuy gudd fan la wala ku koy gàtt. Xam nga loolu Yàlla noppi na ci.
Yàlla noppi na ci.
Waaye nag bul fàtte mukk ni yow borom xam-xam nga ne sun borom am na yeneen aliwa yu dul lawxul maxfuus. Alwaax yooyu nag léeg-léeg ñu bind ci wërsëgu nit ki ne diw mi luy borom wërsëg lay doon, ku bari alal lay doon, ku gudd fan lay doon. Waaye loolu bu dikkul ci lawxul maxfuus, man ñaan mën na koo dimbali sun borom yokk mbiram moom.
Yokk mbiram.
Wërsëg wa gën a dolleeku.
Su fekkee mu sori.
Su fekkee mu sorit, wërsëg wa ajal moo mën naa mënees naa ñaan mu ñëw.
Xëcc ko.
Mu xëcc ko. Waaye bu xasee ba dugg ci lawxul maxfuus moom, loolu moom ku dul suñu borom mënoo ci dara. Waaw, yooyu nag jaam bi suñu borom daa noppi ci moom. Nga xam ne nit ki ba ci li ñuy wax aw fanam, mën nañ ko bind ci yeneen aliwa yi, ñu bind ni moom day gàtt fan. Ñu bind ko ci yeneen aliwa, mu sarxe wala mu def lu baax, sun borom yokkal ko fanam woowu. Wala nit ku baax ñaanal ko, sun borom yokkal ko fanam woowu. Waaye nag buñ ko bindee ci lawxul maxfuus moom, loolu moom inna ajalallahi ida jaa laa yuqar law kuntum taalamun. App bi nga xam ne Yàlla dogal na ko ci jaam bi, su dikkee du tardé. Wërsëg it nit ki sun borom da ko bind ci wërsëg. Te nit ki dañuy wax ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne si dañuy wax ne tubaab yi ñoo la ëpp wërsëg fuuf, ñoo la ëpp ay jumtukaay te duñ jaamu Yàlla. Du léeg-léeg sax dañuy ànd ak seeni soxna te duñ sangu farata. Waaye nag ab jullit moom bu muy yam, bu muy jël boppam mukk di ko tëkkaleeg julli yéefar yi. Afa naj'alil muslimina kal mujrimin. Ndax da ngeen di jël maanaam kàccoor yi, ñi nga xam ne dañoo wayadi, ñi nga xam ne dañoo texe di, ngeen koy tëkkale ñi nga xam ne moom ay jullit lañ ñoo xam ne si dañoo gëm suñu borom doyloo ko. Te it jullit bi bu dee ñaan ci diggam ak boromam ak di ko jégglu, suñu borom da koy dimbalit, da koy dollil tawfeex, muy muñ ay nattu yoo xam suñu borom da koy defal. Loolu suñu borom da koy dimbali te wërsëgam day gën a jàppande. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Kon nga xam ne lii fondation bi li ci ëpp doole mooy nit ki na gëm Yàlla te doyloo ko. Doyloo Yàlla nag mi ngi ñaanlu mi ngi tàmbalee ci doyloo Yàlla, rawatina ci Alxuraan. Ndax nañu xam ne Alxuraan moom xam-xam la boo xam ne Alxuraan moom lépp ngi ci, secret lu ne ngi ci. Ndax keroog gis nga Kaab bun Zuhayr bi muy wax yonent bi naan ko mahlan hadaka allazi ataaka nafilatal qur'ana fiha mawaisun wa tafsil. Te loolu du musa deñ. Ndax fiihi mawaisun wa tafsil, Lépp ngi ci, ay secret ngi ci, lu ne ngi ci. Kon jullit bi nga xam ne sukkandiku na ci di ñaanlu ci mbokkum jullitam, sun borom da koy jàppandal. Te nañuy bàyyi xel ni jullit bi mën naa ñaanal boppam, nit ki mën naa ñaanal boppam, ñaan nga du ko dal. Waaye ab moroomum jullitam su ko ñaanalee, ñaan nga da koy ñaan ko dal ko.
Waaye li ma bëgg a xam dëgg-dëgg nag, bëgg nga wax ma ko mu leer. Ndax tey jii gàllankoor yi nga xamante ni nit da koy gàllankoor moroomam. Moussa Diop mi du fi tekkee tey. Yow da nga mën a taxaw xeex ak ñooñu ba loola am.
Waaw.
Diw mi dañ koo liggéey ci bërëbu liggéeyukaayam wala ñu ko def nangam, ndax jamono ji fi mu toll nii, defkat yi dafa baree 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 ba nga xam ne kenn xàmmetul lenn. Lu ma di doon.
Waaw, loolu moom bu soobee Yàlla, insha Allahu rabbi, bu dee nit koo xam ne si ku nu liggéey la. Bu dikkee ñu lañ ko def, maanaam tabiaam la ñuy njëkk a xool, xool biddiwam, xool rawxaanam. Ndax ñun bu ñuy xool ci nit ki dañuy xool biddiwam ba noppi, xool biddiwam fu mu taxawee, xool rawxaanu nit ki ki ñuy ñaanal ku mu doon. Bu ko defee ñu topp tabiaam boobu ñaanal ko ci saase bu insha Allahu rabbi loola dana tàqale ko moom. Ndax lii sukkandiku yin ci am mooy marjaa yin ci baaxoo demee. Saa suñ ci demee ci nit ki rek dañ ciy am ndam. Te loolu du lenn lu xam si dafa génn Alxuraan, ndax Alxuraan lépp a ngi ci. Loolu nga wax ci njabar nag it lu yàgg ci doomu aadama la. Ndax Alxuraan dafa wax ne seytaane yi toppoon nañ, nit ñi toppoon nañ seytaane yi ñu leen di jàngal ak njabar. Te njabar googu nag da leen a jural ak weddi. Weddi googu mu leen jural moo tax ñu nit di def lu bon te it di xalaat ci nit ak gàllankoor ko. Waaye loolu bu ci nit ki jugee rek, teelee jug rek, suñu borom dana ko defal tawfeex ba waaye loolu nag ci kaw gindiku suñu borom la. Bul jàpp ne nag nit liggéey nañ nit ba tàyyi, jekku nit buñ ko jekkoo dëgg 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 sax du tala ñaanlu, du tala ñaanlu, sarax sax du ko tal. Kon li sun borom wax ni wa man yahdillah, li sun borom wax ni ci xadisul qudsi, innakum daalu illa man hadaytu fastahduni uhdiyakum. Yéen ñëpp da ngeen a réer lu dul koo xam ne si maa ko gindi. Kon na ngeen gindeeku ci man, ma gindi leen. Gindeeku ci sun borom nag, damaa jàpp ne nit ki jàpp liggéey ko ba taqale ko bopp njabootam, wala ñu taqale ko fu muy yaxanoo ci wërsëgam, mu jug dem ci ku koy ñaanal ngir loola dañ, loola moom gindee ko sun borom la. Loolu nag ku ci Yàlla dimbali gindi ba mu egsi ci ñun, sun borom dana ñaan ci sun borom, insha Allahu mubaasaratan lay dañ moom. Incha Allah mubaasaratan moom.
Di lu am solo.
Waaw.
Waaye itam am ñoo xamante ni dañ leen a gàllankoor, tëj ci wàllu wërsëg. Nga xamante ne di leen xëy ñu ne wërsëg su waroon doon lu bari dafa tëju. Ni muy ñëwee daal néew na, néew na, néew na. Loolu lañ gis mu fees dell ci jamono ji.
Waaw, xam nga loolu tamit lu war a taxawlu la. Ndax nit ki buñ ko bindee ci ni kii de dafa war a am 100 at. Wërsëg ak nit ki ñooy tolloo. Ndax ku sa wërsëg jeex da ngay dem. Dafa am ñoo xam ne si seen wërsëg dañ koy tëj. Ndax ki nga xam ne masalan dafa sangoo xaatim bu dëmm, boo xam ne dafa damm.
Ab xaatim bu damm.
Xaatim bu damm. Kooku mu baasaratan da koy tëj.
Da koy tëj.
Waaw. Wala ki nga xam ne tamit dafa sangoo lu jëm ci ubbeeku, mu koy sangoo, yëf yi ñëw ci semaine boobu wala ci jamono jooju, mu sangoo ci lu jëm ci kaaraange, kooku da koy tëj moom.
Da koy tëj.
Da koy tëj ci saase. Nga xam ne kooku dèjà loolu bu ko tijjee, bu de mën naa continuer nag di weexal ay sëriñ, di leen jox ñu koy digal ay sarax ñu koy def, waaye du musa tijjeeku. Wala tijjeeku googu du yomb lu dul suñu borom dimbali ko. Ndax ci kaw li waral lool mooy tëju na ba pare tijjeekuwul. Ndax bool boo ko tëjee rat ba mu tëju te ñam nekku ci, te ñam nekku ci, ñi toog di yaakaar ne ñam yi war nañ ci, ñam a ngi ci woon war a jëfandikoo te dara nekku ci, te bool ba di tëju, loolu toujours rek day am, dañuy am yaakaar ne war nañoo mën a jëfandikoo, fekk bool baa ngi tëju. Loolu yi noonu la demee. Wërsëg it nit ki da wërsëg bi danay ñëw par tuuti tuuti. Mu dem ci nit ki, tey am na ñaan yoo xam si tey nit ki boo ko ñaanalee wërsëg bi day ñëw bu baax a baax a baax. Waaye est-ce que wërsëg boobu di ñëw, est-ce que du mooy ni muy ñëwee mooy wërsëgu boppam la lu mu war a am ci àdduna lépp lañ ko forcé mu war a egsi ci moom ci saase. Te loolu gënul ci nit ki. Ñaari ñaar da nga gis nit am xaalis léegi dal ci ku tabax kër, laataa mu koy dëkkee faatu. Mooy dafa ñaanlu ci mbiram, wërsëg bi mu yëpp ñëw mu fekk si ko mu faatu. Kon li gën mooy nga def maanaam di mucc di mos.
Man bokk man su li may ki nga xam ne moom laa fonk te bëgg ko, nga xam ne am naa yéene ci moom. Su may ñaanloo dama naan ko del ñaanlu di mucc di mos.
Waaye su ma man en tant que Moussa.
Waaw.
Ni fi jamono toll.
Waaw, nga bëgg.
Su ma fekkee ni man yoruma xaalis bu bari, samay mbokk duñ ma faale. Dëkk bi duñ ma considéré. Lu ma su ma du ma wax dara ma boole ma ca. Léegi nag man moom damaa bëgg tey Sëñ Cheikh Lo yor am xaalis tey. Wala fii ak ay weer ma yor xaalis bu baree baree bari. Loolu mën nga ca dara?
Waaw, ndax sun borom dafa ne wërsëg moom moo koy joxe, moom moo koy joxe. Te Yàlla miy joxe wërsëg mi ngi fi. Te it du tay ci dara, te dafa wax ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum xaamu fi saidin waaxid fasaluni fa ataytu kulli waaxid masaltahu. Bu boobaa soo dikkee maanaam di ma ñaanloo ci loolu, benn secret képp laa lay defal boo xam ne si sa wërsëg moom insha Allahu dana dikk ba yow ci sa jëmm dana la yëm. Waaye nag conséquences yi nag man du ma ko res. Sa waaw, sa mbiri bopp lay doon. Waaye dinaa la wax nag ni la dina lii, te it du caagi ne man ko tëb ma ñaanal la, man loolu du ko tëb ma ñaanal la.
Ah, du ko tëb ma ñaanal.
Waaw, man moom loolu du ko tëb ma ñaanal ko. Waaw.
Yow kuy ñaan, ma yaakaar ne ku ñëw rek moom war nga ko mën a ñaanal.
Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne si waroo leen a ñaanal. Loolu buñ ko waxee mooy am na ñoo xam ba addina tukki soo leen dee ñaanal da ngay lekk seen xaalis rek, waaye ñoom li nga leen di ñaanal ñoom duñ ko gis.
Ndax la?
Parce que yow mi koy ñaanal, yow miy ñaanal nit ki, bala ngaa ñaanal ki ngay ñaanal war ngaa xool ba xam sa tabian ak tabian am ànd na wala déet.
Ah, yow dëppoo ngeen seen kii.
Seeni mbir dëppoo na. Bu boobaa loolu day gën a mën a jàppande. Am na bari na sëriñ soo xam si bari na ñun jox gàllaaj ca lañ fayee ñoom ngir ñàkk a xam maarifatu tabia.
Dëgg.
Waaw, loolu dafa am lu day lu am solo. Waaye nit ki dikk nag ne la ci wàllu ubbee léegi laa bëgg, suñ borom nag moom mooy def lu ko neex moom. Waaw, inna hada la rizquna ma lahu min nafad. Te it sun borom moom wërsëgu jaam bi nu ne lekk ko mën a joxe. Yow mi dikk ngir bëgg am rek, mënees na laa jox loo xam ne si da mënees na laa appal ay bis sax ne la nangami fan da nga am nangam ak nangam. Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw.
Léegi nag loolu di loo xamee ne mbokk yi kon ñi seetaan nañu bàyyi xel ni kon Serigne Cheikh Lo lañu àndal. Moom Serigne Cheikh Lo Gossas, boroom xam-xam bu mag ba. Moom mii itam ni mu ko waxee, li muy nëbbutu nag bàyyi na ci man lool, li muy nëbbutu ak li muy def, li may gis mu koy def, dégg ñu ni moom lay def, ay nit ñi ni ma jaar nañ ci moom, lam leen defal ñu gis. Tey nag su ñëwee bëgg a waxee nii, jàpp naa ni kon ah sëñ bi il faut nga wax ak nit ñi nag, wax leen li nga xamante ni bii mooy li ne ci yow ba tax nit ñi di ñëw ci yow. Ndax su bi ma ñëwee léegi man rek damaa gis kurus gii ma gis, man damaa xaw a jommal lool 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 lool, jombi naa. Waaye itam ma gis xaatim bii nga xamante ni yaakaar naa 3 weer ak 3 fan ak nangam ku bëggoon a bind du tax mu pare. Ak ma gis ab seetu sa wet. Lépp nag di ay bagages yoo xamante ni sa bagage yi bopp la. Muy bagage yi nga xam ni moom ngay jëfandikoo ci say wàllu lenn sax laay wax, lenn ci say bagage yi nga xamante ni moom ngay jëfandikoo yi ñu ci mën a génne. Am na yoo xamante ni moom duñ ko génne ci écran bi. Da ngay yëngu ci wàllu seet mel na ni ak itam suñ ki ñëwee am jafe-jafe ci wàllu àddunaam, boppam tëju, xamut fu mu jëm, lan ngay seete? Tomb wax nga fi ay tomb, wax nga fi ay xaatim, wax nga fi neneen ak neneen. Yow ban façon seet ngay seet?
Waaw, loolu it danañ ci sawar a wax waxit, sawar cee leeral. Seet moom bëri na ay façon yuñ ci mën a def. Danañ listixaar, dinañ seet ci ramlu, dinañ seet ci suuf, dinañ seet ci ndox tamit, dinañ seet ci baaraami loxo nii.
Nit ki jox la baaraam.
Baaraami loxo nga foto ko nii rek képp.
Ah, foto ko rek.
Man mën naa ci seet.
Ak sa.
Te li ma ciy laaj du lenn lu dul sa turu ndey ak sa turu baay. Sa turu ndey ak sa tur. Dinaa téye baaraamu nit nii, baaraamu sànqalañ bi di ci seet. Seetu bi tamit dama ci seet ndax bari na lu bu ma mbir ñoree dëgg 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 dëgg. Ci seetu bi laa ko Waaw, te man boo may ñaanloo bëgguma nga may wax soxla daal, bëgguma nga may wax ni ma nangam laay ci nangam laay ñaanlu.
Ci seetu bi la.
Damay bëgg nga jox ma sa turu ndey ak sa tur, ma xool ba xam yow man gis naa la wala det. Ndax
Yenn seetkat yi moom danaa la nangam nangam ba nga wax leen sa biir lépp ba pare ñu soog a wëlbati.
Waaw, man loolu bëgguma ko. Man danga may wax sa tur ak sa turu ndey.
Toog déglu.
Ma nga man la fii nangami minute woo ma, du man la suba, dama naan yenn saa dama naan la nangami minute woo ma.
Nga woo ma, ma wax la li ma lay wax lépp, te li ma lay wax du dañ. Bi ci dese mooy kurus yi, li ci ëpp man ci sama mbiru bopp, bu dul xalwatu, bu dee lu jëm ci man, dama ci jéggulu sama borom, ndax suñ borom dañu fa xultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Te jéggulu sama borom googu, suñ borom dama ci dimbali ci wërsëg, ndax astaghfirullah rek ñeenti tur Yàlla yo ñoo ci daje. Astaghfirullah, ñeenti tur Yàlla ñoo ci daje. Te sun borom ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, jéggul leen seen borom ndax buur buy jéggale la. Yursilu samaa aleykum midraara wa yumdidkum bi amwalihim wa banina wa yaj'alu lakum jannatin wa yaj'alu lakum anhaara. Yàlla dana, bu ngeen ko jégguloo, dana leen dollil seen alal, dana leen wërsëgale ak njaboot, te it seen alal yi ngeen yoroon dana leen ko dollil ba mu gën a bari. Te damaa jàpp ne lii alal ji gën a barkeel ci àddina mooy ak njaboot.
Mooy ak njaboot, dëgg.
Waaw, ba pare ak njëggal nag, nga xam ne la ca ginnaaw njëggal lu ne lu ne lu ne nga ca. Loolu man sama mbirum bopp looloo ci ëpp. Waaw kay, bu dee mbind mi, ci diir bu gàtt lañ koy bind. Yenn saa yi maa koy bindulu ci sama loxol bopp. Yenn saa yi damay xat ba duma ko bindulu, damay neexal gone mu bind ko, ndax it mbir day dëgg day da am solo.
Dëgg la.
Ndax it yenn saa yi dana am du ma am jot sax bay bind.
Bay bind.
Waaw, sama jot mayu ma may bind yenn saa yi. Yenn saa yi dinaa, bu fekkee ne ma nekk ci jamono tool ya, nga xam ne damay wéet lu baree bare, mën naa ko bind. Waaye nag ci kaw lu ko jaar. Lii du ko dikk ñu jox la ko.
Ah waaw, lii de yaakaar naa ne.
Waaw, du ko dikk ñu jox la ko. Du tamit xaalis moo koy maye. Ndax xaalis moom, man nit mënuma cee jox lu ma doy.
Déedéet.
Waaw, ndax sama wërsëg, xaalis dafa bokk ci ay wërsëg, te nit mënuma cee jox lu ma doy. Ndax Seydina Suleymaan mi nga xam ne Yàlla da koo dénkoon nguur geeg lépp, dénk ko njanaaw yeeg yëpp, keroog bi mu tëjee xorondom bi, laaj ko lu muy dundee, xorondom bi ne ko ñetti pepp. Mu jël xorondom bi def ci kees, jël ñetti pepp def ko ci kees. Keroog bi at mi jeexee, xorondom bi lekk benn pepp xaaj, na ne ko: "Yow waxoo ma woon lii." Xorondom bi ne ko: "Yow nit nga, da ngay fàtte, di tëdd di nelaw. Lii dama ko fàggandiku pour at mi di ñëw, pour boo ma fàtte. Waaye Yàlla mi ma wërsëgale du ma fàtte."
Dëgg la.
Kon Yàlla mi ma wërsëgale man du ma fàtte. Te it li may soxla ci alali àddina, nit mënu ma koo jox, ku dul sama borom mënoo ma koo jox. Waaye nag sun borom dafa jaarale nit ñi mbir ci nit. Wërsëg wu ne day am fu mu koy jaarale.
Dëgg la.
Waaw.
Seetu bi moom ñu ma dikkaat ci, ndax seetu bi yaakaar naa man yitteel na ma lool fi mu toll nii. Ndax damaa gis ni ay mbóot mel na ni mi ngi ci. Ndax bi ma gisee bi ngay ni nga ko lëmase woon ak warma ji nga ko jox ak yu mel noonu, ndax seet bokk na ci li nga xamante moo yomb ci tey? Koo gis mun la seet yomb na, def na nangam, def na nangam, jox ma nangam ma seetal la.
Waaw, lii nag yëfi jinne la moom. Lii seet ci seetu.
Seet ci seetu yëfi jinne la.
Yëfi jinne la.
Kon sëñ Cheikh Lo daa yori jinne.
Waaw, maanaam sunu waajur amoon na ko. Te it ñoom ñi fi nekk déggal nañ ñu. Te it jinne moom ak doomu aadama ñoo yem. Ndax li ñuy àtte bi ñuy teg doomu aadama dañ ko koy teg. Waaye ñun doomu aadama fi ñu leen gën a kawe mooy ñun li ñu xamoon démb, yow li nga reere démb xam nga ko.
Waaw.
Li nga reere barki démb xam nga ko.
Bu baax.
Jinne nag li ci kanamam rek la xam, xamul li ci ginnaawam.
Ci ginnaawam xamutu ci dara.
Xamatu ci dara. Ba ca desin mooy am na ci ñoo xam si ay jullit lañ. Am na ci ñoo xam si duñu jullit. Ndax da nga dégg ñuy wax ne Alxuraan di wax ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi wa lan nusrika bi rabbina ahada. Ñoom kon ci nga xamee ne daanan dem di sàcc ay kii, ay xibaar di ko indi. Waaye ginnaaw bi mënatuñoo am loolo. Waaye ci ngay wax xamee ne ñoom gëm nañ comme ni nga gëmee, am na ci ñoom ñu gëm comme ni nga gëmee, am na ci ñoom it ñu weddi comme ni yéefar yi weddee. Waaye ñi nga xam ne ñooy ay jullit di sunuy mbokki jullit, Yàlla boole woon leen ak sama wayjur, am na ci ñoo xam si tey li des ci ngoon gi am na ñaan yoo xam ne su ma ko ñaanoon, su ma leen ci dugalee rek, bala buñ ko deful balaa takkusaan ñu lakk.
Ñu Allah.
Ñu lakk, barki Sëñ Tuubaa. Barki Sëñ Tuubaa la wax. Waaw, kon loolu day loo xam ne si ñoom.
Ah, jinne de moom jaaxal na ma.
Waaw, waaye doomu aadama fii ne moo yéeme. Doomu aadama fii ne, doomu aadama mën naa dàq gaynde, mën na koo yar, mën na koo yor, Mën na koy jox lekk ak naan. Jinne nag bu gisee gaynde, gaynde da koy lekk, te bu ko gisee day jommi. Boo gisee ñoom léeg-léeg doomi jàmbur bu ab liir juddoo, ñun la bu ko bàyyi ci néeg kese. Dañ koy bëgg a sàcc. Bu ko defee ñoom ñu def ko arme ngir bu doomu aadama gisee gaynde, ni leen gaynde yi ne ñu daw. Ñoom nag mënuñu koo gis. Waaw, te buñ ko bu leen te moom da leen di gis te da leen di lekk. Kon nga xam ne suñ borom doomu aadama lu mbir a ngi ci moo xam ne si keemaan la. Te it firnde ji mooy li suñ borom wax ci alquran: law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaasian mutasaddian min xasyatillah. Ginnaaw montagne, xeer wa ca gën a ndaw am na doom bu daloon ci doomu aadama mën naa faatu. Te Yàlla nee na alquran ji suñ ko wàcce woon ci montagne day xar ngir ragal Yàlla. Te wàcce nañ ko ci doomu aadama, donte am na ak ragal Yàlla, maanaam da ngay gis ni lim mën a taloore bari na.
Dëgg.
Waaw, kon nga xam ne suñ borom am na lum daxañ ci doomu aadama.
Loolu am na solo, dañ ci ñëwaat ci gën a yaatal. Waaye nag ma duggoon bëgg ñu dugg ci benn poñ boo xam ne boobu moom ndaw ñi ñoo ko gën a moom. Ndax yitteel na leen yitte goo xamee ni jaral na leen xuus tëmb ci gaal yi, jaral na leen dox, jaral na leen nekk. Suñu doomi dëkk bi ñu ngi jeex ci gaal gi. Ndax tukki da nga ciy def ñaan pour ku bëgg visa wala ku bëgg a dem tukki bitim réew, nga ñaanal ko mu yomb ko?